Clinique bi bu leen neexee bu ma dem ci salle bi. Rappelu suba añ beeg reer bi.
Jour bi ne la bàyyi nañ la, noo def yow?
Xanaa tiit rek, dama tiit.
Bañ ne la tey da ngay génn, da ngay génn.
Tra bañ naan ma damay génn, maa ngi toog buntu infirmerie di xaar sama garab bi.
Da nga feebaroon foofu. Ii Ndeye Astou yow.
Premier jour koor la. Moom daay ragal koor
d'habitude. Pop pop pop, loolu kaa la.
Toog xaar di ran
Mais mbaa yaa ngi préparé sa mémoire pour bind sa histoire ci loolu? Loolu am na solo de.
Loolu histoire de loolu histoire de ba ma nekkee woon foofu dañu ma daan tere yot bi nga crayon yooyu yëpp.
Mais yow di sa mémoire yi nga dund yëpp mun nga ko kiiwaat, mun nga ko bindaat, juriste jàppale la ci. Loolu am na solo.
Koy retracé.
Loolu mun na laa def milliardaire. Ndeye Astou, bind ko, bindal livre, jox naa la idée de.
Ay Tra, am na solo bu baax a baax a baax. Gannaaw kàddu yu juriste Diouf yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci Lat Diop ak li nga xamante ne moom la ci daal di expliqué, mu nekk lu am solo. Tra aussi ñëwee ci beneen angle, waaye nag loolee lépp rek ci biir Allô Sénégal lañ ko mun a amee. Comme li may wax tout le temps rek, informé juste et vrai. Ñu addu jëm ci beneen point, commissaire Keita bi nga xamante ni rek ci ginnaaw nekkoon na ca kaso ba, gannaaw ba mu yëkkatee ay kaddu daal di ni le président Diomaye et son premier ministre Ousmane Sonko dañu doon xeex ca palais ba. Gannaaw loolee nag amoon na ay weeru kaso yoo xamante ne daanaka tëddoon na ko moom commissaire Keita. Tey nag ci xët bu njëkk bu ñu bëri moom loolu la ñu addu jëm ca, muy la muy nettali rek ni moom ak Ousmane Sonko xameel nañu, am na benn amitié bu dox ci seen diggante bu yàgg. Moom sax moo tax moom Ousmane Sonko xamante ak Guy Marius Sagna, xamante ak ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Dièye mi nekk ONAS. Donc nag moom nee na li leen xaajale lu lenn lu dul ba mu demee que jëm Ousmane Sonko, Ousmane Sonko sombi la ko jox. Tra yaa ngi reetaan, mais nee na li ko gën a métti mooy sombi bi saful sax suukar. Mu ni nag kii suñu amitié tey fii laa koy daggee, ba ma génnee la daal di ba mu génnee la daal di supprimer numéro. Mu nekk loo xamante ni fi ñu toll ñëpp ngay addu du ci jëm. Cheikh Tidiane, sa gis-gis ci sombi beeg Cheikhouna Keita ak ki nga xamante ne mooy notre premier ministre Ousmane Sonko.
Père, looy wër di xaaraan laa xamul man.
Ay
Père, lan ngay wër di xaaraan?
Gars nag mi ngi mel ni ma ñëw sa kër rek reer si.
Waaw.
Mais père, lan lay wër di xaaraan?
Yaa ngi dem bi ma ne damay reer nga bañ.
Non, mais bokkul Lamine. Père, bu fekkee dépense bi matul, da ngay naan da nga koy woo. Boo ko wooyee, bu amee lu mu la mën a jàppale, mu jàppale la ko, dépense bi mat. Mais ngay wër di xaaraan kër jàmbur, di xool lu ñuy togg ak lu ñu toggul. Waaye père, kër jàmbur boo fay dem, da nga koy tàggu, da nga koy woo téléphone. Ah, mais sombi bi, sëñ bi fa tabaarakallaahu, sombi bi neex gi na neex na wala neexul.
Mais sombi yi xew léegi nag.
Waaw.
Dàq na lu ne.
Man dama leer ni man Ousmane Sonko moo xam ne këram sombi lañ fa togg. Loolu du sombi, du n'importe quel sombi. Xëy na kaas bañ ko jox. Meew mi moo bariwul.
Ah mais
Loolu la. Mais père, bu fekkee meew mi bariwul.
Maanaam daa dajul ci taat bi daal.
C'est ça, nit doo rëy.
Dolli leen ma meew.
Madame Sonko, man de sama meew bi daa mujjee cat de. Waaw, moom kay ah, xanaa ñu dooleel ma tuuti meew rek.
Ak suukar.
Mais loolu yomb na. Suukar si bu safagul, mais nga ñaan, parce que mën naa am biñ lay servi dañoo yaakaar ne diabétique nga.
Bëggoo suukar.
Bëgg ñu laa defal suukar su bari, te paa bi boo ko xoolee xam ne suukar su bari arrangé wu ko. Dañ la doon dimbali, waaye dafa jaar suukar si rek, mais meew mee bariwul. Meew miñ la dóoral bu fekkee kiiwul, mais da ngay ñaan ñu may la ci meew ma.
Mais kër Sonko moom mu lekk ci sombi bi, Sonko lekk ci sombi bi kay, Sonko xam na li saf ak li saful. Sonko waxul dara, moom
Sombi bu neex moo fa amoon. Mais problème bi mooy paa bi xam naa daa toog 2 jours lekkul ak xiif la. Am na yenn yi xiif la, parce que dugg ñam ci sombi bi, soow mi bariwul wala meew mi bariwul, nga jiñ ko suukar si, génn supprimer numéro. Boo génnee supprimer numéro, day mel ni ne yow daal añ moo la yóbboon. Waa ji wala paa bi añ képp moo ko yóbboon kër Sonko. Yow bu fekkee yow maay paa, bu fekkee da ngaa dem kër Sonko ndax kóllëre, xanaa buñ la wooyee añ sax nga ne suur na. Mais ndeysaan, lii nag dafa doy waar. Paa bi dafa am lu mu jaawale. Yéen a comprendre woon. Yéen a comprendre woon bi xam paa bi la jaawale. Sombi xale yi la naan. Wax jaa ngi noonu, c'est-à-dire xale yu ndaw yi, xam nga xale yi dañoo bëgg sombi. Dafa am ñaari sombi yu fa amoon, paa bee jaawale. Dafa am sombi ganaar, mooy ya bàyyi ili daan wax. Bàyyi ili, jamonoy bàyyi ili, sombi ganaar la paa bi jaawale su sombi bii nii. Mais paa bi moo naan sombi xale yi, kër xale yi ne kër Sonko, xaleem ya. Sombi ba ñu leen toggaloon, parce que xale yi ñoom ñoo commandé sombi ba, ñoom ñoo bëgg sombi, ñu toggal leen sombi. Paa bi def jikkoy saaneex, mooy xaar ba mag ñi buuse, mu laal sombi bi. Bi mu laal sombi nag, sombi ba mu tasal fekkul ñu suukar ko.
Muy jaay foqale di njëkkante.
Léegi sombi ba mu ñam pour moom si la waroon a añee, te nekkul woon sombi mu waroon a añee, sombi ganaar la waroon a añee. Paa bi ñam sa sombi ba mer, yaakaar ne loolu lañ ko tegal añ, mu génn supprimer numéro.
Est-ce que du woon dessert sax? Ndax am na ñoo xam ne buñ lekkee plat bu
Non Lamine, du dessert, sombi xale yi la naan. Sombi xale yi, nan ngay fekkee sombi xale nga koy naan, yëfi xale, ba pare sa xol jeex nga supprimer numéro? Kon loolu day mel ni yow añ moo la yóbboon kër Sonko, alors que am na leneen lu la fa waroon a yóbbu, ngeen waxtaanee leneen lu ëpp solo. Kiy lijjanti sombi xale yi nga koy naan. Mais boo naanee sombi xale yi fekk jotuñu ko suukar wala meew miñ ci defoon jotul bari pour xale yi la woon, boo ko naanee am la met. Loolu lu si yoonu Sonko? Ndax Sonko moom yoonam dafa nekk sombi boo la yoonam newu ci. Sombi xale yoo naan, lu si yoonu Sonko? Waaye paa bu toll ni yow, lu muy doy sombi ba ciy jooy?
Cheikh Tidiane, sombi ñëpp ko bëgg.
Waa paa bu toll ni moom, lu mu koy doy ba ciy jooy? Li tax mu mer mooy paa bi dalay lenn bi mu demee këram war woon añ. Bu fekkee amoo añ, doo ñëw wax Sonko, boo waxtaanee moom mu toggal la loo xam ne, wala soxna si toggal la loo xam ne boo lekkee macha Allah. Mais xiif ba fekk sombi jàmbur nga naan ko, génne di jooytu. Paa bi sombi bi métti na ko ah.
Maanaam supprimer numéro, est-ce que du sombi bi prétexte la rek?
Non, sombi bi métti na parce que loolu yàgg na de. Loolu yàgg na trop. Mu ñëw ba léegi di leeral point sombi, mooy sombi bi métti na ko. Paa bi nañ vérifier ba xam ndax mu ngi woor, parce que ñu ngi toll ci jamonoy koor, xel mi di dem ci sombi bay dugg ci sombi boo xam ne kër Sonko la ko lekke woon wala la ko naane woon, rawatina sombi xale yi. Nañ bàyyi sombi xale yi ñuy jël di ko naan, rawatina nga dugg kër jàmbur fekk sombi yoo xam ne ay xale yu ndaw, ay tout tànk ñoo ko moom, nga koy naan may pa naan ko ba pare génne jiñ ko Sonko. Xam nga sombi boo ko toggee xorom da ciy am. Avant ñu koy sucré nag xorom ja la lekk. Sombi ba jot ñu cee def meew, mu naan ko di jooy. Mais loolu lu si yoon Sonko? Dee leen xaar bañ jox leen ngeen di door a naan. Lii la leçon la. Leçon mooy balaa ngay ñëw kër jàmbur del tàggoo. Un, balaa ngay ñëw kër jàmbur tàggool. Parce que loolu diine sax da koy tere, maanaam jékki-jékki rek du kër jàmbur. Balaa ngay ñëw kër jàmbur tàggool. Deuxièmement, lu la joxul bu ko naan, rawatina nga naan sombi jàmbur. Beneen mbir, dépense jàmbur ba muy joxee dépense dala faa fekk. Looy wër di nettali? Yow la nga fa naan, looy wër di nettali? Paa bu toll ni yow, looy nettali? Sutura dafa am solo. Maanaam même bu fekkoon Ousmane Sonko moo ko servir sombi, lu muy wër di nettali après? Wala dafa dégg histoire ba ñuy dugub rek mu ne ma ne na baal ma nettali. Kii ñëw fekk ku doon xëdd bañ a dugubam mu bëgg cee ñam, ñamu ci, mu wër di ko jooytu fépp. Yow nekkete pendant ce temps yow am nga histoire sombi boo téewoon. Léegi sombi bi nag, quelques années plus tard ngay bëgg a leeral sombi bi.
Mënoon naa buruxlu ca bañ a dugub.
Mais bu mu la bett ah. Suba kenn ñoom génn ruy de. Non, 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 non.
Ruy kër Sonko.
Ruy kër Sonko. Bu mu la bett mukk. Kenn ci ñoom après génne mbaxal mu tooy. Parce que ñii mooy coalition sans argument. Ñoo xam ne lan lañuy teg ci table ji? Ay sombi, ay beñe dugub, ay ruy, maanaam nuñ taasalee Ousmane Sonko la ñuy wër. Mais nga dem kër jàmbur lekk fa, yow da ngaa war a sant suñu borom, sant borom kër gi. Ndax ba nga fa ñëwee au moins xéwalu nga, jox na la nga xéwal. Bu fekkoon amoo woon loo lekk, yow lekk nga fa. Te kër goo ñëw naan fa sombi mooy yaa nga fa añee. Ceebu ginaar ya nga fa lekk di nga ko wax nag. Mënta ñëw premier jour mu ñëw kër Sonko rek naan ne sombi laa fa naan, déedéet. Moom leeral ne sombi Sonko xaritam la woon. Miinan na ko. Wax ci ay kàddu. Autrement dit que ne yàgg naa dem kër Sonko.
Ba xamale ko ak Guy Marius Sagna ak.
Loolu si ay waxam, waaw, loolu la wax. Bu leen ko xamalee tamit, suñu borom dogal na seen relation mu nekk relation boo xam ne mën ci dara. Loolu suñu borom def na ko. Waaye kër goo xam ne nee na fa sombi, ganaar yi mu fa lekk du ko wax mukk, te xam na ne Ousmane Sonko amul jotu taxaw fenn naan ganaar la fa lekkoon, naan sombi xale yi la naan ak yooyu. Man ñun ñu genre gi, suñu genre ñoo yëg ne sombi xale yi la naanoon, ñun ñoo leeral loon. Mais Sonko du leeral mukk ne sombi xale yi la naanoon. Ñun ñooy leeral ne dafa fekk sombi xale yi naan ko. Waaye tamit bi ci ëpp solo mooy kër jàmbur loo fa manti lekk, sutura dafa am solo. Moom këram am na ku fa ñëw naan ndox rek ñibbi te kenn waxu ko. Kon tey ku ci mel ni kër Ousmane Sonko nga ñëw fa xaaraan si ba ñam si sombi bi, wala moo nekk nii de ah.
Moom la.
Paa bi yàgg naa xiif nag.
Biir bi.
Chet tët tët tët, kii Sonko yàgg naa nekk patron am ndekete. Fii lépp li muy concentré. Lii toogaay bi toogaay ku koo xam ne xel sombi moo ci nekk.
kilifa la, waaw,
Gis nga da ngay leer ne yow kii sombi bi sax mën naa moo ko commandé. Mën naa am sax sombi moom dafa commandé sombi. Xoolal toogaay bi, toogaayu xiif la. Sonko mu ngi nekk à l'aise di bëggee.
Di concentré wu ci lii xam ne moo nekkoon sujet bi, mais pas bi toogaayam bi toogaayu sombi la toogee. Ku bëgg sombee ngi ah, pas buy xalaat sombee nga mayaat ma ko. Pas boo xam ne sujet bi ñuy waxtaanee intéressé wu kaw ngi. Pas boo xam ne xel mi sombi képp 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 moo ci nekk ak ruy. Pas bi ku ko joxoon ruy mu naan ah. Ku ko joxoon ruy mu naan mu ngi nii.
Ba mu naanee sombi gi waxul bàyyi ba mu res lu yàgg muy doog a génn di wax moom it.
Moom laay wax sànq de. Paa bi bëgg mbaxal mu tooya ngi. Ah bii ku bëgg mbaxal mu tooya ngi. Kuy jooy si sombi bu ñu la tegalee mbaxal mu tooy nga jël. Te mën naa am sax yàgg da koo fayal lekk. Paa bii nii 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 ku mën a xaaraan la. Te maay paa yow bi nga génnee leeral point sombi bi say doom mere nañ la. Parce que ay doomam masuñoo yaakaar ne seen père da daan wër di xaaraan sombi kër Ousmane Sonko. Ñoom mere nañ ko ci loolu. Fi mu ne paa sombi la ko waa koñ ba di wooyee. Fu mu génne paa sombi lay dégg. Ay doomam fu ñu génne doomi paa sombi. Koñ ba jaral ñu fa daara jamono ji ndax sombi.
Waa déet, doom yi nga ne fu ñu génn luñ leen woowee?
Doomi paa sombi.
Doom yi samay doom lañ di Cheikh Tidiane.
Doomi paa sombi kay mooy
Doomi paa sombi Doomam lan la sana la?
ci boppam doomam. Doomam.
Yow famille sombi nga bokk. Famille sombi. Ndaa su sombi.
Waaw.
Cheikh Tidiane doomam bu juddoo ba lay sant de.
Kon sombi famille sombi la.
Famille sombi la.
Famille sombi léegi gars yi nag benn mbir laa bëgg. Mooy paa bi léegi paa sombi la tudd. Sénégal bu fii ñëpp xam nañ ne buñ ne paa bi ñu dugub ñëpp seen xel xam am na fu muy dem.
Commissaire Sombi.
Waaw, si Ndaamal Kajoor, mais pas Sombi commissaire, xam nga loolu c'est très sérieux. Tur boobu dafa nekk tur boo xam dañ ko war a respecté, dama koy puus na le. Paa Sombi mu ngi nii, dañ koy woowee paa Sombi. Sénégal léegi buñ ne paa Sombi rek war nañ ko xàmmee, mu ngi nii di wër di xaaraan sombi ci kër Ousmane Sonko te nga mag ko fuuf war a taxaw di leeralaat naan ba ma demee këram. Non, loolu dafa ñaaw sax. Ba ma demee këram ba mu ma joxee sombi bu saful suukar ba ma génn damaa supprimer numéro. Nga xam ne paa bi ku bëgg a lekk la, ku fokkalee ngi. Yow sombi boo lekk loo ciy supprimer ay numéro? Kon yow nit ki da nga ko toppee woon intérêt sombi. Yow kon Ousmane Sonko sombi la ko toppee woon, sombi bu saf-saf suukar, mais aussi sombi boo xam ne bu bari meew moom la toppee woon Ousmane Sonko. Parce que bu fekkoon da doon ànd ak Ousmane Sonko te Yàlla tax am lu dox seen diggante mu nekk relation bu fraternelle, dans ce cas sombi ruy domodaa mbaxal mu tooy du tax mu dox seen diggante ba muy supprimer ay numéro. Ba mu supprimer numéro am Ousmane Sonko yëw ko sax, parce que Ousmane Sonko lijjantiwul yooyu, mu ngi ci yeneen. Tey jii boo jëloon sa temps ànd ak nit ki te Yàlla tax sombi bañ a dox seen diggante, tey ay ganaar lay doon. Parce que tey jii waalo day gën a aay, tey day gën a neex nga ñam ci ganaar yi.
Waaw, man li ma jaaxal mooy
Mais si jamonoy sombi nga
ba mu xamee ni sombi la, lu tax waxul baax na, waaye mu lekk ba xam sax xam suukar si saf na am saful mu doog a kaas.
Nee naa sombi xale yi la woon ba mu koy naan Sonko fekkew ko fa fukkalee la rek may pa ñu bàyyi wër di naan sombi ci xale yi waay. Jërëjëf.
Am na solo bu baax a baax a baax. Donc loolu mooy ay kàddu yu juriste Cheikh Tidiane Tra. Yow it nan nga jàngatee kàddu yi nga xamante ni moom mii di Cheikhna Keita daal dina ko génne gannaaw sombi bi? Mi ngi xamle ni moom mii di Ousmane Sonko moo ko présenté ñu bari, ku ci mel ni Guy Marius Sagna, ku ci mel ni ki nga xamante ne mooy Cheikh Tidiane Dièye. Dellu si waat di wax ni moom Ousmane Sonko na ko Pastef bu dul benn yoon du ñaari yoon. Bëggoon na ndax moom si parti bi nga xam ne foofu la nekk, bëggoon na fa nommé Ousmane Sonko secrétaire exécutif pour mu ñëw rejoindre ko ci parti, waaye nag Yàlla dogalu ko woon. Loolu yëpp ay kàddu yi ki nga xam ne mooy Cheikhna Keita la.
Ndeye Astou, nga baal ma, mais góor gi nag ay kàddoom boo koy déglu da nga naan est-ce que sax mi ngi ànd ak xelam. Maa ngi sax profité ci occasion bi nga ma may di lancer appel son fils nga xam ne ci Pastef la bokk, Jacques Boutakay Fa, di ko wax ne ko mon frère, waxtaanal ak góor gi ngeen delloo ko kër ga mu toog te bàyyi média yi, parce que yenn débat de bas étage yi muy def nii daf koy ridiculiser ba pare day yàq deru famille am, te Yàlla xam na ni njabootam ñu ci bëri Ousmane Sonko la ñuy nooyee. Wax naa la léegi Jacques Boutakay Fa, saa yu jamono dëkk bi yëngoo da daan def ay live ci Facebook di défendre Ousmane Sonko. Rien que pour cette personne là man rusee naa ko jëmm jooju, moo tax mënuma sax di wax ci moom lu bari. Mais xam naa ne ci biir ay kàddoom am na ci yoo xamante ne jar na tax ñu taxaw ci tuuti leeral, parce que tamit ñun nekkuñu fi pour di polémique ak kilifa gu toll ni moom. Waaye su waxee wax goo xamante ne nag Yàlla xam na ni teguwul ci yoon wala teguwul ci dëgg, ci Ci fii la ñuy toog tamit ci média yi rectifier, parce que nag Pastef, ku ne xam na ni toll woon fenn foo xamante ne
li mu kàddu yooyu mu yëkkati nekkul ay kàddu yu wér.
Waaw, fi mu ne maanaam que Ousmane daf ko doon topp pour mu bokk Pastef. Loolu laa ne du kàddu yu wér. Ousmane Sonko, ku ko xam-xam ne du kuy quémander un militant, c'est pas une personne buy quémander un militant. Nañ waxante dëgg, Ousmane bi muy bokk Pastef, encore une fois.